Gars yi, bii mooy deuxième numéro bi. Gars yi, continuer leen di abonné. Gars yi, abonné leen, abonné leen, abonné leen, partage, commentaire. Gars yi, dafa am loo xamante ni nii ñun ñoo ko war di daw di yeewu. Am na ñii gars yi dañ ciy jàpp ñu bëri. Sëriñ bi lay àggale tey, ki nga xam ne moom moo ma woo, tooñ ma, fekk ma tëdd di nelaw, mu naa am ay defal ni yeeg borom numéro bi laa soxlaak. Deuxième partie bi, seetaan ngeen première ba pare, deuxième bi moo nekk nii, parce que il faut ma wonoon couper xaar ko. Sànq nee na ma xoolal ay nit dañ fi nekk. Gars yi, ñu demaat, dama coupé doon ko xaar te gis naa mu bépp ma léegi léegi nii. Allez, ñu demaat. Voilà, bépp na ma. À communication, xam naa ma lay jéem a bippewaat. Ay boo leen xamoon li leen di yoot, ay boo leen xamoon li ngeen di yoot, di ngay wut seen 100 francs crédit rek di woo nit ñi naan ko defal nii ak saraxel nii, di képp ay dof nag, dañuy képp de. Am na ñu ñeme sëriñ, am na ñu gëm sëriñ, am na ñu bëgg sëriñ. Sëriñ am na de, mais ak i sëriñam.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Waaw sëñ, na nga def?
Jàmm jàmm rek kay léegi incha Allah.
Waaw.
Waaw, léegi léegi maa ngi toogal ak moom fii biir nit ay nekk.
Waaw, baax na, waaw.
Waaw, léegi mën naa la ko jox ngeen waxtaan.
Waaw, jox ma ko, waaw.
Wante lépp li nga xamante ne yow tamit moo di sa aaju. Ñaan ko ko te incha Allah rabbi bu soobee subhanahu wa taala ci Yàlla ànde. Incha Allah rabbi di dangay doon incha Allah.
D'accord, c'est bien.
Waaw, ñu def ndànk ndànk rek ak xel dal dal na.
Waaw, baax na, waaw.
Bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Sëñ bi, na nga def waay?
Ah, alhamdulilah, naka suba?
Yow naqari ngaa jot de, xanaa da ngay xat.
Actuellement nii dama jàpp, xam nga dama jàpp ci néeg laa nekk, am na lu mu yàggee téléphone bi, batterie bi day dem ba mu commencé du gaaw, du am doole, du am doole.
Waaw, wax nga dëgg kay. Ma ne xanaa foofu dafa xat ak ay nit.
Dëgg la, xam naa danga may woote jotoo ma.
Waaw.
Waaw, léegi la dama jàppoon ni sànq mu ma ne ko léegi ñëwaat, mu ne ma dafa am ku la doon woo léegi, mu ne depuis démb ngay waxtaan.
Waaw, léegi yow yaa ma woon ci guddi quoi, nga ne ma santal Yàlla ak yooyu. Léegi damaa comprendre nag li nga bëggoon a wax.
Ci dëgg la, ma ne gis nga ni ku la xam rek moo la mun a def, ma ne ku la mun a xam moo la mun a yàqal. Man nag fu mu nekk nii xamoo ma, xaw ma la, waaye Yàlla xam na la te xam na ma. Yàlla dafa def zahir def baatir. Nit yi yemewuñu, am na ñoo xamante dañuy tëdd ba boor set. Am na ñoo xamante ni dañuy fanaani toog ba boor set. Te Yàlla dafa def malayka, saka malayka ba pare saka bani aadama. Yëkkati ñaari malayka, def malayka bu ne sa loxo ndeyjoor, mu yëkkati keneen ki mu def ko sa ndeyjoor càmmoñ. Waaye saay boo yeewee ñu ngi lay gis, lépp looy liggéey ñu ngi lay gis, waaye mënoo fexe ba nga gis leen.
Léegi yow daa am loo ma gisal lu garaaw.
Dafa am lu nga xamante ne li ma Yàlla woon si sa mbir.
Waaw.
Te am na papier yi nga doon uti te bi nga amoon nga ko, waaye fu mu nekk nii papier yi sax bu dee waroo ko changé, pour nga koy changé du gaaw. Du yàgga.
Ah. Kon nag xëy na mooy sama papier yi may tukkee.
Waaw, yaa ngi tege.
Waaw.
Te yaa ngi yoroon jaaro boo xamante ne secret bu nekk jaaro bu boo amoon sa bi nga war a am sa loxo.
Waaw.
Bu dee danga ko amoon ba pare nga joxe ko.
Waaw.
Wala ñu dig la ko ba pare defoo ko.
Waaw.
Dafa am koon xar bu ñu la dig defoo ko.
Ah, waaw.
Te cat moo tax sa tànka bi mu ngi xasan. Lamen moo ko tax dafa am li nga gis dikki moo tax sa tànka bi mu ngi xasan.
Waaw, day xa loolu moom dëgg la moom, day xasan rek.
Am na li jékki-jékki yi ngay gente, waaye yeneen saa yi nit yi la yi nga da ngay gente nit mu nga xam ñi nga xamante ne xam nga leen. Nga gis leen te ñu ngi reetaan.
Waaw.
Da nga leen di gis ci gént bi ñu ngi reetaan. Reetaan boobu reetaan jàmfa la, waaye Yàlla dafa la may sa gént jëkk bu jëkk bi bu njëkk li nga doon génte. Bi nga génte yaa ngi doon jooy. Foofu la la gën a sàmm. Bi nga génte yaa ngi jooy. Génte boobu tamit sàmm na la te am nga chance bi bépp li nga gis ngay wax. Waaye sutura sa bopp nga bañ a kenn xamal la. Secret bu jublu si yow nga def nanga, insha Allahu rabbi nga jot ko, nga bañ a kenn xamal la ba nga jot ko. Nga xam ne lii nii Yàlla moo ko def si yow, na nga ko jot. Mënoon nga ko for am wirdu bu muy àndal mu reer loola, mu andi la yeneen, mu def la torop wala mu andi la feebar wala mu andi la
Man daal xaar ma wax la nag sama problème. Man problème yi laa am. Mooy man damaa am man Waaw.
Xam nga li ma lay wax. Li ma lay wax.
Waaw.
Si leetaar la te sama kur laa koy gis. Man dinaa la wax yëpp.
Waaw.
Ndaxte gis naa si ñetti jigéen.
Waaw.
Te ñetti jigéen yi, benn jigéen bi boo xamante ne mu ngi xaw am taxawaay te muy xees.
Waaw.
Du tey nga doon jokkoo ak moom, waaye yaa ngi woon jokkoo ak moom.
Ah, dëgg la kay.
Yaa ngi dégg.
Dëgg la kay.
Waaye pour ngeen déggante bari na. Liiw moo pour ngeen déggante bi ngeen gëj a déggante bari na, du tey ngeen déggante. Te am na wax yu suuf yu nekk foofu. Te am nga kaddu bi nga waxante ak jigéen, mën na am place la muy lay uti si yow, wala mu doon papier lay uti si yow, wala am na place bi nga waxante benn jigéen kaddu. Yaa ngi dégg. Waaye place bi kaddu bi ñaari xel nga siy def.
Waaw, léegi loolu la seet gi gis. Léegi man dam ñaar yi moo la problème bi laa am, mooy problème sawlal, feebaru saw. Ak bëgg naa tamit nga ñaanal mu am kër.
Waaw.
Ak jabar tamit, heure bu ma demee di takk dañ may dàq, dina ma acca. Ñett yooyu daal laa bëggoon nga ñaanal ma ci.
Lu am na jabar?
Déedéet, moo demee dañ may dàq.
Amugoo ki ngay yaakaar tam, ki ngay waxtaan te yaakaar ko sax na.
Waaw, kenn de laa ci yaakaar tuuti rek.
Moom kenn nga ci yaakaar.
Waaw.
Am yaa ngi waxtaan ak moom.
Waaw.
Am nga yaakaar moom ci yaayam?
Déedéet, yaam kay bu ma fa duggee daf may keroog sax dafa maa naroon a xaañ ma boo fi duggati.
Dëgg la, fan
Day lekk sama xaalis rek ah.
Fan nga nekk fii?
Man maa ngi ci benn village bu dend ak kii côté Kaolack, benn village.
Yaa ngi Kaolack.
Waaw.
Dëgg la, ma ne.
Waaw.
Na nga am foofu 2 kilo yàpp yu bokkul deret.
Waaw.
2 kilo yàpp yu bokkul deret.
Waaw.
Nga uti juróom ñaari sondel, juróomi ñaari sondel.
Waaw.
Dégg nga, ak benn ginaar.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Ni nga sori.
Waaw.
Ak si 2 kilo yàpp yu bokkul deret yi sa sarak la, waaye ginaar bi.
Waaw.
Nga may jox tuur bi, nga jox ma tuur bi ak sa tuur bi ak sa sant bi.
Waaw.
Ma liggéey ko ci ginaar bi, ci tànk bi ak bopp bi. Incha Allahu rabbi, bu ma ko liggéey ba pare. Fu ma nekk nii, maa ngi Casamance, am naa taalibe. Daar asalem, yaa ngi dégg. Mais bu dee sama lim dama ko liggéey ba pare, yónni sama taalibe. Wala ma woo foofu sama taalibe bind ko ba pare. Incha Allahu rabbi danga koy jot.
Waaw, léegi ah.
Te su soobee Yàlla ak suñu
Kon xanaa kon ginaar gi deret yi bokkut yi moom nu mu man xaw ma ko de, xanaa kon yow laa jox nga jënd ko.
Waaw, ñetti ginaar yu bokkul deret yi.
Waaw.
Dangay loolu ak njëgu ginaar bi.
Waaw.
Dangay woote sa tur ñetti yoon, nga woote tur soxna si bi ñetti yoon, nga woote sa sabablu ak sa wàllu wér gu yaram yëpp. Yaa ngi dégg, ndaxte am na feebar bu nekk sa feebar bi nga denc sa yaram. Ak lu côté sa wet bi, yaa ngi dégg. Bul ma nëbbu, yaa ngi dégg.
Waaw, léegi laa wax dama ne.
Waaw.
Léegi loolu xanaa léegi ya kii yàpp weeg ginaar yeeg yooyu dama koy dajale xaalis jox la ko, ndax man xaw ma nu ma koy kii.
Waaw, léegi waaw, dangay xool léegi calculer njëgu yàpp yi, kilo libaar, kilo yàpp nag ñaata, kilo yàpp béy ñaata.
Waaw.
Yaa ngi dégg, kilo yàpp nag ñaata, kilo yàpp béy ñaata.
Dégg nga, ak ginaar bi tamit nga xam ñaata.
Ah, bëy ci la bokk tamit.
Bi ci ginaar bi.
Waaw, ginaar, bëy, nag, Xar.
Ginaar bi waaw. Ginaar bi nga xam ne ñaata la, dégg nga.
Waaw.
Waaw, 2 kilo yàpp yu bokkul deret laa la wax.
Waaw.
2 kilo yàpp yu bokkul deret laa la wax.
Waaw.
Incha allahu rabbi, boo fexee ma jot ko. Parce que jàng nga si qul huwa allahu ñetti yoon, nga jàng si li ilaafi Quraysin juróom-ñaari yoon. Nga woote sa tur, nga woote turu soxna si, nga woote sa sabab bi yëpp ba pare. Nga tuuti si ñetti yoon. Nga yéene ko si Yàlla ak suñu borom, incha allahu rabbi nga def ko comme Ma jot ko.
Léegi kër gi nag, kër gi. Léegi kër gi nag, nan laay def pour kii ko am ko?
Nga fexe ma jot ko, ah.
Kër gi nag, kër gi ma bëgg nga ñaanal pour ma am ko.
Pour soxna si bi?
Kër.
Pour kër gi. Ma ne.
Waaw.
Xam nga 2 kilo yàpp yu bokkul deret yi.
Waaw.
Sa sarax la, loolu sarax la, yaa ngi dégg. Sarax bi buñ koy génne. Nit mënul may nit lu la Yàlla may, mënul jox nit lu la Yàlla joxul. Yaa ngi dégg, waaye Yàlla mooy wone sababu bi. Du ma la fenal, ma ne la suba dangay am kër. Waaye ñeme naa la waatal si akulaay taala, bu ñu xeebante wu ñuy teg ko si Yàlla ak yeneen bi. Yàlla li mu yor kenn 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 xamu ko te du ko wax kenn, te tamit lu muy def du ko tàggoo kenn.
Ah, kon daal mënoo maa ñaanal ma am kër.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Waaye bu ñu defee ndànk, soobee Yàlla ak suñu borom, li nga wax fekkee si Yàlla nga ko wax, li nga wax fekkee si Yàlla nga ko wax.
Waaw.
Teere kaamil laay tiim, yaa ngi dégg, maa ngi yor sama kurus, yaa ngi dégg li ma lay wax.
Waaw.
Ma yéene la bu baax, nga yéene ma bu baax, ñu ñaanalante si Yàlla, salaatul faatiha laa la wax, incha allahu rabbi suba. Bu ñu dajee boo ruusul duma la ruus.
Waaw, baax na. Kon yow, kon soxna si rek nga mën a ñaanal, waaye xaalisu kër gi moom jërul mu la ko jox, ndax mënoo maa ñaanal ma am kër, daa mel loolu nga wax de.
Déedéet, ma ne.
Waaw.
Pour xaalis kër.
Ah.
Kër Yàlla moo koy maye, waaye dañuy def ñaan.
Waaw.
Bu ñu defee ñaan.
Waaw.
Yàlla bu lay yokk defaree sutura, defar la wér gu yaram.
Waaw.
Ma ne Yàlla bu lay defaree sutura, defar la wér gu yaram.
Waaw.
Mun nga am buntu boo xamante ne mun nga si am lu ëpp kër.
Waaw, léegi kon ñaata lay jox ci weexal bi? Loolu weexal bi ñaata lay doon?
Maye te Yàlla mooy dénkaane.
Loolu weexal bi ñaata lay doon?
Ah.
Weexal bi ñaata lay doon, fay gi?
Fay. Pour nga fay ma.
Waaw.
Xam nga bu ñu defee fase yéene ba ñu def ñaan bi ci kaw Yàlla ak suñu borom.
Waaw.
Ñu def ñaan bi ba pare. Man dinaa la woote, bu ma la wootee incha allahu rabbi. Man ñaan lay def. Boo ma defaree 110 dërëm crédit. Wala nga defar ma 45 crédit. Wala nga yaatal sa xol, nga sutural sa bopp, nga xam ne ci wàllum alquran la. Kenn du ko jaay, kenn du ko jënde.
Léegi sarax yi nga wax nii, ma calculer ko léegi ñaata lay doon? Man xawma lu muy jar de, doo ma ko calculer, est-ce que ma envoyé la ko léegi nii bala maa commencé waat liggéey?
Ci déedéet, kilo yàqu nag tey gis nga yàqu nag day doon jar 2500, waaye tey dañ koy jaay 3000.
Waaw, ñaata kilo?
Kilo benn kilo nag laa la wax 3000.
Waaw, baax na.
Benn kilo bi béy.
Waaw.
Benn kilo béy la, kilo boo defee béy baax na, bu dee xar loo fi yéene rek sarax bi 2 kilo yàpp la nga koy yéene.
Waaw.
Lu bokkul deret. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Ak ginaar bi.
Loolu muy ñaata?
3500 boo ko calculé ak 500, loolu ñaata?
3500, 500.
Waaw.
Day nekk 3500, day nekk 3500, est-ce que du 7000?
1500.
Ah, 3500.
Yaa ngi dégg li ma lay wax?
Waaw.
1500, yaa ngi dégg li ma lay wax?
Waaw.
Yàppu béy ak xar.
Non, 6000, waaw.
Xar tey ñu ngi koy jaay 4000.
Waaw.
Ak 4000, 4000 ak 1100, loolu day nekk ñaar junni bu manqué téeméer.
Waaw.
Dégg nga, nga amal ma juróom ñaari sondel. Incha allahu rabbi.
Waaw.
Man ñaan laay def, incha allahu rabbi dama koy def xalwaar.
Soobee Yàlla suñu borom nga uti 700 nga teg si juróom li ma la wax.
Mooy 10 000 daal.
Nga teg si 700, boo si tegee 700 day doon 10 000 ak 200.
Waaw.
Nga jënde ko sondel.
Léegi man yow, léegi yow kuy xanaa ku la wax nu mu tudd ak yooyu noonu, xanaa rawaan yi la ko wax.
Nga jënde ko sondel.
Waaw, nga jënd ko, waaw, d'accord. Léegi 10 000.
Waaw, 10 200.
Léegi maa la koy envoyé léegi, bu ko defee ñu yóbbu la xarafal la ci, dégg nga?
Ma ne.
Waaw.
Ma ne pour looy def boo ko defee si Yàlla.
Waaw, ma ne.
Ak kurus bi may tiim.
Waaw.
Mu def si, mu dellu si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ma ne léegi man maa la koy envoyé léegi nii, bu ko defee ñu dem daggale sa gen bi sa xarafal la.
Ma ne.
Waaw.
Loolu fekkoon foofu jiitalal Yàlla ak suñu borom, boo weddee tam, boo weddee.
Waaw.
Nga déglu kaddu bi nga wax, nga continuer kaddu bi nga wax.
Ma ne yow sëñ bi, sëñ bi.
Yonent bi jaamu Yàlla laa comme
Sëñ bi, sëñ bi, gis nga li ngay def nii, li ngay def nii daa doxut. Gis nga boo ma woowoon na ma may ma 10 000. Boo ma woowoon, déglu ma rek, boo ma woon na ma may ma 10 000, Yàlla xam na ne ma may la ko. Mais ay affaire trian, man ma tëdd nga bippe ma naa ma ay saraxel li, yow xamoo nu ma tudd, xamoo nu ma sant, xamoo fu ma dëkk, woo ma ne ma may ma 10 000, ma may la ko léegi léegi léegi.
Billahi wallahi tallahi, sama diggante ak yow.
Waaw.
Bu dee dama lay nag Yàlla, Yàlla naa torox te insha Allahu rabbi Yàlla mooy boole bani Adama.
Waa léegi yow man nan laa tudd? Nit xam nga, nit xam nga yow nit bala nga ko ñaanal li nga xam nu mu tudd.
Taalaane laa lay wax fii.
Waaye man nan laa tudd?
Mais bu dee Ndakaaru Njaay dañuy daje, xam nga dama laa wax boo ko defee boobaa nga jox ma.
Est-ce que xam nga ki ngay woo?
Ma la ko liggéey.
Est-ce que wuy ma, est-ce que xam nga ki ngay woo? Inspecteur Faye ngay woo. Déglu ma rek, mën naa laa localiser ba xam fi nga nekk.
Sutura sa bopp nga dolli sant Yàlla.
Wuy ma sëñ.
Nga xam ne Yàlla day bette jaamam.
Wuy ma, waa léegi dañuy waxtaan.
Yàlla yeneen bi.
Waa léegi dañuy waxtaan. Waa léegi dañuy waxtaan. Léegi man mën naa laa may, mënuma laa may 10 000, mën naa laa may 5000 te Yàlla rek tax.
Mën nga ma may 5000.
Te Yàlla rek tax, mais da nga ne lii ngay def nii baaxul.
Muy ma man boo ma mayee 5000 si Yàlla.
Munoo bàyyi Yàlla.
Ma delloo ko si Yàlla.
Waa léegi jox ma sa numéro, ba numéro laa lay envoyé 5000 yi?
Boo ma mayee 5000 si Yàlla.
Ah.
Nga gis ko si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nit lépp lu muy def boppam la, te Bambe aduna lu mu yaatu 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 li nga koy liggéeyee noonu Bambe bi noonu la lay yaatalee de.
Moo tax nga war a jub nag, bàyyi sàcc, bàyyi fen, bàyyi di wax dëgg. Ngeen di teg dil naan ay kii ak ay sama taalibe ak sama yii. Man mën naa laa may léegi 5000 garaawut, mais yii ngeen di def nii doxut. Bippe nit ki, jël numéro nit bippe ko, nit ñi dañ leen a nand. Demal liggéey ji, bàyyi ji, te bàyyi yi ngay def, lii baaxul. Léegi jox ma numéro ma lay envoyé 5000 yi, ma may la te Yàlla tax.
Billahi wallahi laa lay wax de. Eh, man dama lay wax leneen. Gis nga li nga def nga boo lépp loo def si Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay dellu.
Yow mënoo bàyyi Yàlla.
Ñu ñaanalante si Yàlla yeneen bi barke salaatul Képp ku yéene si suñu ñaari man ak yow, képp ku si yéene jàmm.
Yow mi nag.
Billahi wallahi.
Xam nga yow mi nag, yow vraiment vraiment trian bu naqari deret nga. Doo ma déglu, nee naa la man mën naa laa may 5000. Léegi jox ma numéro ma la koy envoyé mu jeex, te nga bàyyi li ngay def, loolu kay yomb na.
Ma ne.
Waaw.
Man dama lay ñaanal saay boo saay.
Non, man soxloon nga may ñaanal, soxloon nga may ñaanal, soxloon nga may ñaanal parce que
Sama taalibe insha Allahu rabbi.
Man gënoo maa jàng alxuraan, soxloon nga may ñaanal. Dama la naan man fi nga nekk mën naa laa localiser jël si la, xam naa secteur bi nga nekk, waaye dama ne lii ngay def nii doxut. Bàyyi leen numéro jàmbur yi ngeen di bippe. Mën naa laa may 5000 nag te Yàlla tax, mais nga bàyyi ko.
Waaw, léegi def ko si numéro bi.
Waaw, léegi nag waaw, lii nga may wax kay, xam nga àdduna amul solo. Man lu ma wërsëg lu ci nit, wërsëg jàmbur lu ci nit am rek sante ko Yàlla. Comprendre nga? Woo ma téléphone ne ma damaa soxla nangam, bëggoon nga may ma ko, mais bul ma teg xel. Boo ma tegee xel rek du metti, day metti, dégg nga?
Mais xam nga lu tax ma wax la ko?
Waaw.
Man nag am naa yaakaar bu ñu jokkoo.
Waaw.
Billahi wallahi talla ak Seydina Muhammad sallallahu
Bàyyi waat man trian bu dëgër fi nii man gis. Waaw.
Billahi wallahi tallahi doo si ruus te barke ak.
Eh, man soxloo ma nga ñaanal ma, xamoo, wuy ma.
Tekkal foofu sa njaboot.
Wuy ma.
Sa morom doo ko si sa wetu yëpp te mu deñ.
Wuy ma. Wuy ma. Wuy ma.
Ak téere bi ma tiim ak kurus bi ma yor. Billahi.
Ay waay, trian bëri wax moo bon. Dama ne man soxloon nga ñaanal ma, man jàng naa alxuraan, soxloon nga ñaanal ma, doyloo naa Yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa, soxloon nga may ñaanal.
Waaye nañu ñaanalante si Yàlla.
Déedéet, déedéet, yow mënoo maa ñaanal. Yé yow xaalis ngay wut rek, dóor kan nga defal naa man comprendre naa la, mën naa laa jox xaalis, mais dama lay ñaan nga bàyyi lii bañ ko defee nit quoi, parce que mën nga gis nit koo xam ne xelam matul, nga wax ko mu yëkkati xaalisam bépp jox la ko, fekk te yoo lor nga ay waajuram.
Léegi Billah wala léegi ba nga def 5000 bi.
Eh, man de bu fekkee ma la dugalee 5000, danga may ñaanal ma bañ a dugal 5000. Man bëgguma nga ñaanal ma ndax mënoo, xamoo.
Waaw, léegi de yow danga may may 5000 si numéro bi.
Waaw. Waaw, waaye xamoo dara, nangul na xamoo dara kay, ne ma man xamuma dara, man du ma la saaga, du ma la manqué de respect, du dëgg.
Ah, saaga de, saaga de mooy saaga.
Saagawuma la de, saagawuma la, dama ne da ngaa wax ma ne la damay jël xaalis bi jongal la ci, waaye man saagawuma la.
Waaw, dama lay wax la rek. Saaga xam na nu mu mel.
Waaw.
Te boo gisee xaj mu ngi romb nga reetaan ko.
Waaw.
Xaj boobu lan moo ko sàkka? Du Yàlla moo ko sàkka?
Waa, léegi dañuy waxtaan, dañuy waxtaan rek en tant que frère ak frère. Léegi yow, lii ngay def nii, lan nga ci jublu quoi? Est-ce que sëriñ dëgg-dëgg day toog ba ñu woo ko téléphone na ko ñaanal ma, waaye doo wër di bépp numéro jàmbur yi, ki ngay ñaanal xamoo nu mu tudd, xamoo fu mu dëkk, xamoo góor la, xamoo jigéen la, xamoo kilifa la, xamoo police la, xamoo lan la. Ah, nga woo ko rek na ko kiyal ma. Te pourtant man bu ma neexoon, Yàlla xam na ne fekk la fi nga toog, ndax localisé laa lay def. Mais nag garaaw, damay bàyyi mu sedd ndax kilifa laa. Léegi li dinaa la may seen
Dugalal fi 5000 bi, incha Allah rabbi ñu mun a waxtaan.
Waaw, léegi non, danga may wax kay moom, dama lay may te Yàlla tax. Man moom defuma ko ngir leen ma ne.
Waaw.
Dama lay may 5000 bi te Yàlla rek tax.
Waaw.
Bu fekkee moo la ko may danga may ñaanal, bàyyi ko. Waaye dama ne la danga may wax li tax nga koy def. Bu fekkee ay situation la, ma xam ne yow situation moo la jàpp, man su ma la mënee chaque fin de mois di la dugalal dara, ma la koy defal te Yàlla rek tax, ndax jaamu Yàlla la. Danga may wax li tax ngay def lii.
Man damay liggéey, wuy ma, man damay liggéey te fu mu nekk nii man si ñaan laay nekke, yaa ngi dégg?
Ah, da ngay ambilaa ñaan.
Man si ñaan laay nekke, yaa ngi dégg? Man damay ñaan, damay ñaan te wuy ma, boo defee ndànk, billaay wallaay, mën naa la dénk suba loo xam ne sa morom mënu ko nangu sa loxo. Waaye nag nangu naa tamit sa kàddu nit doo ko wax kay ma liggéey la forcé, dégg nga?
Ay way, man jommi naa, trian bu dëgër bopp baaxut bi man yow mënoo.
Jaamu Yàlla boo ko nëbbu.
Déedéet, yow déedéet, du lool de. Yow mënoo, mënoo. Du lool de, man bëgguma nga may wax ay dama lay ñaanal, man yow mënoo, mënoo. Xaaral ma dugalal la xaalis, bul coupé, xaaral ma jël beneen téléphone dugalal la xaalis, boo gisee message nga wax ma.
Nga ne waaw.
Mënoo.
Yàlla moo xam ku man, yaa ngi dégg?
Mënoo, waaw.
Dégg la, Yàlla moo xam ku man.
Yow mënoo di, mënoo.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mënuma, Yàlla moo xam ku man, yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, duma la fenal, yaa ngi dégg?
Waaw.
Duma la fenal, Yàlla laa koy seede, duma la fenal.
Waaw. Yow fi ne nii yow.
Damay jàpp si ñaan laay def, waaye fu ma la waxee ni yor naa dépense suba, dama lay fenal.
Waaw, looloo tax ngay def lii kon.
Yaa ngi dégg li ma lay wax?
Looloo tax ngay def lii laa wax.
Ma ne yaa ngi dégg li ma lay wax?
Waaw.
Gëm nga li ma lay wax?
Waaw, nga ne da ngay ñaan waa yoroo dépense suba.
Waaw, li ma lay wax tamit boo ko defee.
Nga ne yoroo dépense suba.
Boo ko, ma ne li ma la wax boo ko defee.
Waaw.
Billahi wallahi tallahi, barke salaatul fatiha yëpp Yàlla laa koy seede, doo ko rëccu.
De man moom defuma li nga ma wax moom, man moom wax dëgg Yàlla xam naa ne xamoo dara, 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 dara.
Sallallahu alayhi wa sallam, doo ko rëccu.
Man moom xam naa ne benn, man xam naa ne ab sàcc nga, xam naa ne ab trian nga, xam naa ne xamoo dara, waaye nag dinaa la dugalal xaalis bi. Léegi nga ne yoroo dépense suba.
Defal si numéro bi.
Waaw, yoroo dépense suba moo tax nga war a liggéey. Léegi jox ma muuma boobu ki ma njëkkoon a jox, mu naan sama papa la, dóorkat bu mag boobu, ma may ko 2000 moom it.
Ma ne defal numéro bi.
Waaw, jox ma keneen ki ma may ko 2000. Du ma leen saaga, ñii laa respecté. Du ma leen saaga, ñii rek laa respecté. Yéen ñi may seetaan, yéen rek laa respecté. Am na ci koo xamante waaye yow du ma leen saaga, yow yéen ñi may seetaan laa respecté. Bu ma leen respecté woon dinaa ko wax lu ñaaw léegi. Xaaral, xaaral. Ay, li ma ko nar a wax. Allo, numéro bi laa koy envoyé, ah.
Allo.
Numéro bi laa koy envoyé.
Ah.
Numéro bi laa koy envoyé.
Ah.
Ma ne xaalis bi numéro bi laa koy envoyé.
Waaw.
Waaw, léegi dinaa dugal léegi nii 12 000. Léegi ngeen jënd ci ñaari yére njulli, dégg nga? Yéen ñaar ñëpp mu dugal leen néegu góor, jongal leen. Te nga bàyyi sàcc ak trian. Bàyyil sàcc. Bàyyil sàcc. Bàyyil sàcc. Sàcc baaxut. Sàcc nga de. A woyi nga de, bandi nga, sàcc nga. Léegi yow wuy ma, maa ngi lay dugalal 2000, may la ko, dégg nga?
Ok, bismillah.
Wuy ma, te li ngay def nag nga bàyyi ko yow tamit, dégg nga? Li baaxul, nit du lekk lu mu moomu, dégg nga? Dégg nga? Ah?
Ma ne xalifa ji.
Waaw.
Yow nit ki Def ak looy wax na nga wax sa diggante ak sa borom.
Waaw, moo tax nag ngeen war a wax seen diggante ak seen borom, ndax xamoo dara. Li ngeen di def nii baaxul. Man mën naa laa jël si fi nga nekk, ndax man inspecteur de police laa, mën naa laa localiser ba jël si la fi nga nekk. Yaa ngi ne yaa ngi Casamance.
Loolu mun naa ko gom te aussi am na.
Waaw.
Te wante aussi tamit di waxal ak ñi nga xamante ne te aussi tamit ngay wax wax yu ñaaw tuuti aussi tamit, loolu tamit day indi jafe-jafe.
Waaw, léegi nag looloo tax tamit di jéem a sàcc nit ki tamit, di ko jéem a trian tamit, loolu day indi jafe-jafe.
Waaw, moom moo tax nag bu boo tasee ak nit bu su la saagee na nga coupé, su la saagul tamit jarul yow tamit ngay wax wax ñaaw.
Waaw. Déedéet, li tax ngeen ma woo ba dem ma may nelaw, ngeen yàq ma sama nelaw, bëgg maa triané, loolu baaxut sëñ bi. Ragal leen Yàlla, xam ne dañuy dee.
Léegi maa ngi xaar sa kaddu.
Waaw.
Waaw.
Kàddu gan? Xaalis bi? Xaalis bi ma lay dugalal.
Bi nga waxtaanee, waaw.
Waaw, man mën naa laa may xaalis, loolu problème, mais dama la ne lii ngeen di def nii neexuma, bëgg su ma sañoon da ngeen koy bàyyi tamit, dégg nga?
Te bu soobee, waaw, te bu soobee subhanahu wa taala.
Waaw.
Yow tamit incha Allah, boo ko defee ngir subhanahu wa taala, Yàlla fay la, fay say.
Man daa xamul wax ngeen dëgër bopp rek.
Njaboot.
Waaw, man ne man bëgguma ngeen ñaanal ma de, man garaawul, nee naa la man taaliba laa, jullit laa, taaliba laa.
Waaw. Foofu tamit te du d'accord nga foofu ak paa bi, mun naa la li nga ne ko jarul nga may ñaanal.
Waaw.
Nga ne ko mun naa la ko may ngir jëm Rasulullah.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te xam naa ne dañuy dee, dañuy teg ci buntu bàmmeel, takk suñu ñaari loxo, suñu ñaari tànk, dugal ñu biir bàmmeel.
Léegi yow tamit na nga sàmm kaddu boobu nga def ko ngir jëmmu
Déet, bu fekkee ne di ngeen bàyyi trian ak bu fekkee ne di ngeen bàyyi trian ak sàcc kay, mu dugal xaalis. Bu fekkee ne doo leen bàyyi trian, su ma leen dugalee da ngeen continuer waat, ma bañ. Waxal lu leer.
Kon nag, allo.
Allo, waaw.
Léegi.
Léegi man maa ngi koy dugal nii, waaye danga may wax waaw ba pare, bàyyi ngeen trian ak sàcc ba pare.
Léegi dugal ko.
Ma ne. Bàyyi ngeen li ngeen di def nii, trian ak sàcc, di jéem a naxe. Bu fekkee ne bàyyi ngeen ko, ma dugalal la léegi xaalis bi, Yàlla xam na loolu. Bu fekkee ne bàyyiwu leen ko nag, man du ma dugal sama xaalis.
Xalifa ji.
Waaw.
Maa ngi la ñaan.
Waaw.
Boo tasee ak bani Adama, boo génnee sa buntu galle.
Waaw.
Nga tase ak moom.
Waaw, du bàyyi de fi ne.
Mu naan la e diw, yow sériya nga, sàcce kan nga.
Waaw.
Xalifa ji, loolu dalay tuuse tuuti.
Ah, dañ la doon wax loolu?
Ah.
Dañ la doon wax trian nga, sàcc nga?
Déedéet, dama la jox question, boo génnee sa buntu galle.
Waa léegi xoolal, waxtaan bi mën naa jeex, maa ngi la koy dugalal léegi, mais dama ne léegi li ma lay ñaan mooy bàyyi leen lii, dégg nga? Lii baaxul, ndax nit du lekk riba, dégg nga?
Lekk lu baaxul de, waa dëgg nekk si Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala.
Man daal lu tax nga dëgër bopp, man jaaxal na ma. Neel waaw rek, ma dugalal la xaalis bi. Yow, lu tax nga dëgër bopp?
Xalifa ji, wallahi azim, léegi boo ko defee ngir jëm Maa ngi xaar.
Oh. Oh, dëgër nga bopp lool.
Léegi maa ñu ko ngir Yàlla.
Ah, ma may la ko ngir Yàlla, après ngeen bàyyi trian te ngir Yàlla, bàyyi leen sàcc.
Waaw.
Ba leen sàcc de.
Waaw.
Waaw, sàcc baaxut, trian baaxut, sàcc baaxut, affaire yi doxut. Yéen xam ngeen ne lii nii doxut, mënatu leen cee kepp kenn. Léegi nag yéen te yéen fi ngeen dal sax moo bon, yéen fi ngeen dal moo bon. Yéen da ngeen fekk ko xam ne day pièce waate, ngeen daw dugg ca moom. Fi ngeen dal moo bon.
Mun naa di dem ci bu waram Orange Money bi.
Ah waaw, boo demee da nga fa maxe de.
Ah.
Boo demee moom xam naa ni nga fa yàgg lool pour ma envoyé la. Waa, demal, demal, boo demee ni nga fa yàgg lool.
Kon yi ngay wax yow sa tamit loolu amul.
Ah déedéet, da nga may wax li, da nga may wax ne ma bàyyi naa trian ba pare, ma dugalal la xaalis bi. Bu la neexee léegi demal ci borom Orange Money bi, soo ne ma bàyyi naa trian rek.
Ma ne la.
Waaw.
Boo mu ne nga may ma ngir jëm Rasulullah.
Da ngay mujjee di ñaan, waaw.
Waaw, loolu tamit dama la koy ñaanee. Ndaxte ku amul jarul muy sàcc.
Ah. Laaxu.
Waaw, léegi maa ngi la koy, ñu ngi la ko ñaan.
Waaw.
Ñu ngi la ko sakku ndimbal.
Waaw, jërëjëf, maa ngi dugal léegi de, waaye man dinaa leen ko dugalal, waaye bu leen tekki samay wax de, boo jotee ci xaalis na ngeen dem xare fi ji laa jongi ji, ñu jongal leen léegi nii. Waaw.
Wallahi azim, ah.
Boo jotee ci xaalis bi léegi nii nga woo ma ne ma jot naa ci, bu subaa ngeen dem jongi.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Waaw, foo leen jonge ji de, ban dëkk ngeen di jonge ji?
Ah.
Ban dëkk ngeen di jonge ji?
Ah.
Ban dëkk ngeen di dem jonge ji?
Mu ne?
Waaw, waaw, baax na, waaw. Sàcc bi nga doon.
Allo.
Waaw, waaw, sàcc bi, waaw, ba ci kanam.
Waaw, jàpp fale ñu kon.
Ah?
Ma ne nga jàppale ñu ci li nga ñu wax.
Ah, waaw, te waaw, waaw, waaw.
Waaw.
Waaw, waaw, jërëjëf waay, jërëjëf. Demal liggéey nga bàyyi sàcc, bàyyi trian, bàyyi fen, bàyyi naxaate. Yéen mënoo leen sax, aayoo leen.
Waaye yow tamit fexeel yéen yi nga def ko.
De ma yéen aayoo leen sax, yéen aayoo leen, maa leen gën a aay foofu. Li ngeen di wax nii, man bu ma la waxoon jàpp la, waaye yow aayoo leen. Li ngeen di wax nii ay indil sarax ak juróom-ñaari sondeel ak juróom-ñaari kii.
Da nga ñu may li nga ñu santaane.
Ah, dinaa ba xam dinaa leen may xaalis.
Li nga ñu santaane.
Ah, waaw, waaw, yow bàyyi, waaw, léegi maa leen ko dugalee, bàyyi nga fen ba bàyyi nga fen ak naxe.
Waaw, léegi maa ngi la di déglu.
Waaw. Ok. Ok, fils, ci kanam. Gars yi, damaa waa ji ba tey bàyyiwul. Xaaral léegi ma ne ko mu dem ci Orange Money ba. Léegi su demee ci Orange Money ba, seetlu leen ma moom lan laa koy def foofu, moo gën a pire. Ba léegi mi ngi may bippe. Xam mënu ma koo saaga ndax yéen, waaye xaaral ma dem, xaaral ma waye di loo ko.
Allo.
Àgg nga ci Orange Money, da ngay dem ci borom Orange Money bi nga jox ma ko. Soo ma ko joxee man moo ko expliqué, dina mën a retirer sama compte bi, yow nga ma validé.
Ah.
Yow yaa ngi ci Orange Money bi wala?
Waaw, maa ngi dem ci moom.
Ah, dafa sori, jarul may coupé.
Ah.
Dafa
Waaw, coupé, su ma eggee rek naa la siñ bu soobee Yàlla.
Waaw, def ma signe, waaw.
Waaw.
Dama gars yi dama koy bàyyi ba mu dem ci Orange Money ba, ma wax ak borom Orange Money bi ñetti baat, coupé sama téléphone, boole ko numéro bi.
Allo.
Waaw, yaa ngi foofu, ah?
Waaw, am ma jox la ko.
Jox ma ko, waaw.
Ah.
Jox ma ko, jox ma ko, jox ma borom Orange Money bi.
Ah.
Jox ma borom Orange Money bi, jox ma ko.
Ma jox la borom Orange Money bi.
Waaw, waaw.
Waaw, am. Allo.
Waaw, jàmbaar, naka mu?
Non, patron.
Waaw, yaa ngi jàmm. Waaw, Orange Money par koñ yi boo dee envoyé dañ laan du dem. Léegi yow.
Waaw.
Secteur bi ma nekk mënuma envoyé, ban secteur nga nekk pour ma xool nu may def pour nga jot ci?
Man fii da nga koy def ak téléphone rek, après ma envoyé la boo kii nii nga validé.
Léegi ban secteur nga nekk yow?
Man maa ngi ko fii nii Casamance.
Casamance. Xam nga waa ji borom téléphone bi, ki la jox téléphone, xam nga ko?
Xaw ma ko de.
Sàcc la de, moytu ko de. Moo ñooñu yóbbu yëfi jàmbur yi, dama la koy signalé nag, moo tax ma ne ko jox ma borom Orange Money bi.
Allo.
Waaw, sàcc, waaw.
Allo.
Waaw, waaw.
Waaw.
Wax naa ko borom Orange Money bi, nee naa ko sàcc nga.
Ah.
Ma ne wax naa ko borom Orange Money, wax naa ko ko.
Mu ne?
Wax naa ko ko, nee na waaw.
Waa léegi.
Waaw, nee naa ko sàcc nga.
Waaw, am nga ko ma.
Ah.
Allo.
Waaw, waaw.
Allo.
Waaw.
Nga ni?
Dégguma kooku.
Man la borom bitig bi.
Sa waay, kii na génn sa place, kii sàcc la, wax naa la ko. Moo ñoo ñuy woote di trian nit ñi. Sàcc la, génn ko place bi, waaw.
Allo.
Waaw.
Yeah. Allo. Allo.
Wax naa ko ko, wax naa ko ko.
Wax naa ko borom Orange Money bi.
Ah.
Wax naa ko borom Orange Money bi, nee naa ko sàcc nga.
Yow sama jakarta bi lay jël ma dogo ko ci sa cotton bi te du ma nga bëgg a teg fooy kay.
Man ngay saaga.
Bëgg a teg caaxaane kat.
Man ngay saaga, baal naa la, garaawut.
Damay Dakar sande saa booy yeewee man nga bëgg a ma fonto.
Sàcc nga de, signalé naa la de. Ma ngay saaga. Bu ñëpp defee nii rek, bu yàggee danañ way di. Nee naa ko demal ci borom Orange Money ba, dem na ba ca borom Orange Money borom passe ma ko. Nee naa ko kii sàcc la, na génn sa boutique bi. Léegi nag gars yi, dama leen di bàyyi ak commentaire yi. Fan yii yëpp maa ngi topp cas bi, benn cas bi rek laa amoon. Waaw, boo xamante ni dama ko waroon a traité ba ca fin ba, lii moo ca fin ba. Saaga na ma ndey, saaga ndey nag dama leen respecté, dama koy dagg. Bi ma ko booleeg borom Orange Money bi, saaga na ma ndey, mais dama koy dagg parce que dama leen a respecté, respecté kilifa yi may seetaan. Waaye nag garaawul, saaga yi méttiwuma, yàgg nañ maa saaga, mais ndee lañ def nii, ku leen ci wax ne leen ko demal ci borom Orange Money, bu la joxee ka nekk foofa nga ne ko kii sàcc la,